Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu nangul. Ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di leen ndokkeelaat ci weeru alxuraan wi ñu nekk, di ndokkeelaat doomi Sénégal yi nga xam ne ñoo demoon ca jongante alxuraan ba amoon ca Maroc, te kenn ku nekk kuréel gam bokk mu bokk ca jàmbaar ya. Yal na Yàlla yokk leen barke, yokk sagal lislaam ci ndami alxuraan, te barkeb alxuraan wàcc ci suñu kaw. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu ji ñëpp, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla defal leen xéewali barsàq, Yàlla bu ñu am jafe-jafe ci seeni biiri bàmmeel. Léeg-léeg day mel ne ñi faatu dañoo soxla ñaan lool te bëgg jaam ñi di leen fàttaliku, maanaam way dund yi di ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu ji. Olof sax baat boobu lay wax, mooy dañoo jiitu ji. Léeg-léeg ñu ne way dawlu yi. Yooyu yëpp li muy tekki mooy ñoom dañoo jiitu, waaye ñun ñoo ciy topp. Yal na yeex ñu fàttaliku leen ci di leen ñaanal ak di leen fàttaliku. Loolu nag boo ko bëggee defal say wayjur, bëgg a bàyyi ba bis ba mu faatu woon dellu si nga door koo def. Léeg-léeg buñ ko mënoon a wax dañ ñaan wayjur woowu sax boo moytuwut amut sens. Xam naa kim tane rek mooy ki nga xam ne duñ ko ko far defal. Waaye wayjur wu am sens dëgg wala ku jiitu ji te am sens, ku mën a doon, ñi ngay bàyyi dañ lay fàttaliku bis bu Yàlla sàkk, wala saa suñ jullee ba noppi, wala fàttaliku wiin yu am njariñ yi nga xam ne moom la lislaam jàngale ngir ñu di ko fàttalikoo ñi nga xam ne ñoo faatu, waaye bañ koo jàppal bis boo xam ne bu dellusee ci déwén sa lay doon. Barki démb rek ci jotaay bi ñu amoon ci waxtaan ak Oustaz Alioune Sall bi muy wax ci àqi wayjur, mi ngi agsi ci tombub bu faatoo nga ñaanal ko, waaye nga ñaanal ko tegtaliwul ne da ngay bàyyi ba bis ba dellu si nga ne anniversaire u mère bi tey la wala anniversaire u paa bi tey la. Yal na Yàlla yërëm ñi jiitu ji, bàyyi fi wayjur yi nga xam ne ñoo fi nekk ndeegun. Bu ko defee bu ñëwee mën naa am ñaan ga daje maag folklore baag gisante baag waxtaan wa mooy ëpp la ngeen ko fa ñaanal. Boo bëggee ñaanal wayjur wu fi bàyyi ko wala ku mën di doon, da ngay def ak jaamu Yàlla ba noppi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jox ko yool ba nga may ko ko. Loolu moom mën ngaa dajale aw nit ñu def ko, waaye mën nga koo defal sa bopp, te loolu da caa ëpp njariñ. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy jàngale ku faatu yi nga xam ne moo koy jariñ, Da caa boole doom ju fi des di la ñaanal, doom ju baax ju fi des di la ñaanal. Kon moom ci boppam mu def ñaan, dara jiituwu ko ci. Ñaan gi mën naa doon allahumma, ñaan gi mën naa doon ab sarax, mën naa doon làmb ci sa poos génnee jox ko ku ko yittewoo te yàlla rekk tax. Xam nga loolu sarax la, yàlla rekk tax nga def ko. Nga ne tiyaaba ji ci bàyyi ko may naa ko sama yaay wala may naa ko sama baay. Loolu mooy saraxeel ku faatu. Buñ la ko waxee noonu nga koy defee. Tegtalewul ne danga koy saraxeel am soow wala danga koy toggal ab laax wala daa bëggoon maafe kon naa ko toggal maafe saraxi ko. Donte mën naa baax bu fekkee ña ngi koy sarax yittewoo nañ ko, waaye li am solo daal mooy génnee loo xamante ne ka nga koy jox moom fii ci àdduna sarax bi dana ko amal njariñ moom. Moom ci boppam sarax bi dana ko mën a fajal soxlaam, dana ko fajal aajoom ci jamono jooju. Nga def ko nag te yàlla tax, ni yiw wi ci nekk may naa ko sama yaay, yàlla yàlla na nga ko def ci sama ruuxu yaay wala sama ruuxu baay wala ruuxu diw ma may ñaanal. Loolu mooy ab sarax. Bu la neexee nga def ko muy sarax boo xam ne léegi nga ko saraxee ñu lekk ko mu jeex, loolu mën naa nekk. Am na ñoo xam ne sarax yañ defoon ci ati 1900 ya ba nëgëni seen wayjur ya fañ tëdd ña nga cay jot, ndax dañuy ñëw ci dëkk fekk ñu soxla ab forage, ñu defal leen forage boo xam ne ca la waa dëkk baag waa tund wa di naan. Ñu ne ndox gu ci nit ñaan naan rek tiyaaba ji ñu ci yàllay fay def nañ ko ci suñu ruuxu wayjur. Bu la neexee nga ne sama yaay ak sama baay ak sama nijaay, bu la neexee nga boole ko juróomi nit, bu la neexee nga boole ko ñaari nit. Lu mu ci mën di doon daal segub tiyaaba bi bu leen fekkee barsàq, borom bi subhaanahu wa taala séddale leen ko. Am ñoo xam ne seen doole àggut ci mën a gas ab forage, dañuy dem fekk ñoo xam ne ab teen lañ soxla, ñu dimbali leen gasal leen ab teen. Bu ko defee tiyaaba ja cay bàyyikoo ñu yéene ko seeni wayjur. Loolu jaaroon naa fi ci waxtaane ko ay yooni yoon di ko ci tudd, ndax yëg-yëg yu ma ci am, sama yëg-yëg yi bopp yoo xam ne dama ko ci yëg ci bu ma koy xalaat ba àgg ca. Ndax léeg-léeg nga dem ci armeel yi fekk leen ñu tëdd ne selaw, léeg-léeg nga dem ci ab robit gis taxawaay yi wuute, rob boo xam ne da nga fekk ñi rob am taxaw yu mat sëkk, waaye am koo xamante ne nii amut taxaw, amut ginnaaw. Léeg-léeg ne yow nga nekk jenn doom ci doomam yi, wala nga nekk benn sët ci sëtam yi, wala nga nekk menn mbokk ci mbokk yi, xalaat gi nga koy xalaat defal ko tiyaaba jooju, yàlla dafa sérieux. Lu toll noonu itam yàlla dana la ko dencal ci ay tiyaaba. Lu toll noonu suñ boroom subhaanahu wa taala dana la ko dencal yow it ci ay tiyaaba, te boo ñëwee danga ci jot. Loolu lu am solo la. Am ñoo xam ne àgguñu ci mën a gas teen, teen yu mag yi nga xam dañ koy gas ab dëkk di ci naan wala ñu cay jukkee gi ca aju, ñu dem def teen boo xamante ne teenu pompe lay doon. Yooyu moo gën a yomb. Moto machine yi ñi pompe lay doon, wala teen yi nga xam ne weñ gi ñi bës lay doon noonu di pompe ndox mi di génn. Nga ne la cay génne lépp jox naa ko sama ruuxu waajur. Wala sax lu toll noona nga def ko. Li ma bëgg a wax mooy som bi mënoon nga koo jël joxe ko, waaye ki nga ko jox da koy xéwloo benn yoon mu jeex. Lee nag bu fa nekkee dafay sax ba faaw, xar mu ca naan, picc mu ca naan, nit ku ca naan, luñ ci jëfandikoo ci lu neex yàlla, luñ ci jëfandikoo ci anam gu nit di jëfandikoo, tiyaaba ji cay bàyyikoo suñ borom subhaanahu wa taala defal la ko ca ruu ko jiitu. Noonu la nit di demee ba àgg ci xëccal nit ndox, kër goo xamante ne dañoo bëggoon a xëcc ndox waaye mënuñoo fay ca fa ñuy fayee ngir tiwo ba ñëw ca ñoom, nga xëccal leen robinet ba ca kër ga, def ko muy sab sarax, luñ ca jëfandikoo tiyaaba ja fekk leen fañ nekk. Am koo xam ne day ñëw ca jàkka ja ne jël naa facture jàkka ji maa ko gàddu. Am na ñu koy def. Yooyu yëpp ay xeeti tiyaaba la yoo xamante ne bunti amu yiw la. Mbokk yi, bunt yooyu waxtaane ko jaadu na, ndax tiyaaba du doy. Kuy dund jàpp ne doyal nga ci ëllëg yowmal xiyaamatil akbar, buñ la robee ba won la ginnaaw fii ci àdduna, li ngay njëkk a bëgg a gën a bëgg mooy dellu si àdduna ba wut ay tiyaaba. Kon bi ngay dund nag ci la wut tiyaaba dàqe. Ñi nga xamante ne ci waxtaan yi lañ dégg wala ñu dégg yeneeni waxtaan ba tax yu mel noonu, ñu góorgóorlu ci seen kemtalaayal kàttan ci tabax ay juma, yal na yàlla fay leen. Ñiy góorgóorlu ci bënn ay teen, bënnal ko aw nit, yal na yàlla fay leen, def ko ci seen téere jëf, def ko ci seen ruuxu wayjur yooyu fañ tëdd. Waaw, yaay ju tëdd ca bàmmeel di nelaw, mu lëndëm këriis, mu xat lool, mu jekki-jekki ñu ne ko pëkk pëkk ca biir bàmmeel, ak tëraay bu metti baak suuf sa ne ca kawam, mu ne ñokket, ñu ne ko lii kat am mat laa la.
Lii njegenaay la, lii looy sàngoo la, wala lii ab lumière la, moo xam lam soxla ca jamono joojo. Mu mel ne danaan leen fu lii fu mu jóge, ñu ne ko sa doom ja nga bàyyi woon moo la defal ab sarax. Sarax boobee moo ñëw, ci lañ la ko wecceekul lii. Ndax tey ña nekk bitim réew, buñ ñu yónnee xaalis, buñ ma yónnee woon dara ci ay koppar, du caagi ne da ngay xiif jël xaalis bi sex ko di ko yëy, waaye xaalis bi nga yóbbu ci bitig ba soppeekooku la nga bëgg. Mën naa am yére nga bëggoon, wala dàll nga bëggoon, wala loo lekk nga bëggoon, sa soxla fi mu toll moom ngay jël yëf ya soppee ko noonu. Tiyaaba itam bu fekkee nit ki yowmal xiyam noonu la ko suñ borom subhaanahu wa taala di sottile, soppile la mu soxla. Mën naa am fa mu toogoon daa beggandi ne ca naaj wa, loola indi ko ca ker ga. Mën naa am daa amul woon yére, loola indil ko ay yére yum sol. Mën naa am da doon dox te amul waruwaay, loola indil ko lu mën a war mu yóbbu ko. Mën naa am amul woon fu mu tëdd, loola indil ko foo xam ne nii fa lay mën a tëdd. Loolu ci yiw yu mag yi la bokk. Yal na yàlla may ñu ñu mën koo màng, defal ko way jiitu ñi, waaye defal ko suñ bopp. Bu la wóoree ne xamoo ba xam da nga am ku la ko defalam déet, te wóorut nag, bi nga ko mënee ci àdduna na nga def sa kemtalaayal kàttan ci lu baax. Na nga def sa kemtalaayal kàttan ci lu baax, def ko, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul la ko muy sa jaamu yàlla. Ëllëg yowmal xiyaamatil akbar boo demee fekk ko fa, ndax wa maa tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi. Borom bi nee na lu ngeen jiital ci lu baax da ngeen ko fi fekk. Waaw, fii moom dara du sànku, lépp laa leen di dencal. Ñoo ngi ñaanal bu baax a baax waajur yépp, yal na yàlla yërëm ñi jiitu ji, yal na yàlla aar ñi nga xam ne ñoo fi des, ak mboolem soppe yi nga xamante ne ñooy bàyyi xel Almisbaax. Di ñaanal ñi tawat, yal na yàlla saafara leen. Mbokk yi, tey maa ngi waroon a dugg ci waxtaan woo xam ne maa ngi ci bëgg a waxtaane lekk lu teey, maanaam lekk lu lew. Mën naa ko waxee noonu, ñu koy wax ak lu tayibaat. Lekk buñ ko waxee, mën ngaa wax ne buñ koy waxtaane baat bi, baatu al aklu ci luxa moom lu ñu xam la, te rek mooy maa yat'amuhu l insaanu min sunuufil aghdiyati wa xayriha, mooy li nga xamante ne nit ki da koy xéewloo, baat boobu la ñuy wax ca daara ja, da koy lekk ci yi nga xam ne dañ koy togg ak yeneen yi nga xam ne moo mel noonu. Buñ ci boolee baatu tayibaat nag, wala ak tayibu, mooy lu teey, lu teey, lu baax, lu tegu ci yoon, mooy safaanub lu baaxut. Ndax buñ waxee ci luxa wax ne taaba taaba shay'un tiiban wa taaban, loolu rek la baat ba day am déggin yooyu nga xam ne mbir lay doon moo xam ne ladda wa zakka, nga xam ne li nga xam ne dafa teey, bu fekkente ne dañ ko yóbbu ci ab xadis wala ñu yóbbu ko ci déggiinu borom bi subhaanahu wa taala ci ay wax, lépp day delluwaat ci loo xam ne lu baax la. Safaan ba mooy loo xamante ne lu baaxut la. Waxat takarara fil xadiisi zikru tayibi wa tayibaat. Bari na lool ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam baatu lu teey wala yu teey yi lum ca ñëwee ci ay maanaa yu wuute. Buñ waxee suuf si ne suuf si kat suuf su teey la, maanaam ardun tayibatun, lañ ci jublu mooy lillati tasluxu lin nabaati, mooy suuf soo xam ne jàppandi na ngir nit ki mën caa bay, wala gàncax ga ca nekk gàncax gu baax la. Buñ waxee ne ah ngelaw lii de moom ngelaw lu teey la, maanaam ngelaw lu neex la, kon teey mooy neex ci diggin woowu. Buñ ko waxoonte ne ah waaye ngelaw li moom neex na di, wala péex mi moom tubaarkàlla di, bu boobaa lañ ci jublu mooy ida kaanat laysat bi shadidatin, mooy ngelaw loo xam ne méttiwut, nekkut ngelaw lu tàng wala lu ànd ak mu rijji bay yàq wala yu demee noonu. Buñ ko indee ci loo xam ne ak lekk la, wa tu'matun tayyiba, bu boobaa mooy loo xam ne ida kaanat xalaalan, mooy lekk goo xam ne lekk gu lew la, lekk gu dagan la. Du neexaay bi lañ ci jublu nga naan saf na wala neex na, waaye bu ñu waxee ne teey na ci ak lekk, mooy lekk goo xamante ne dagan na, maanaam lew na nit ki. Ndax mbir dana dagana lekk waaye yow lewu la, moo tax mënoo koo lekk. Moo tax xalaalan tayiban. Bu ñu waxoon jigéen ne Jigéen ji kat tayibatun, ku teey la ci maanaam ci déggin woowu. Bu boobaa lañ ci jublu mooy koo xam ne ku fegu la, ku fegu la, xasaanan xafiifan, waaw, koo xamante ne dafa fegu téye boppam. Moo tax yonent bi wala borom bi subhaanahu wa taala ci alquran ba muy wax loola ca sóoratu nuur, mu ne at-tayyibaatu lit tayyibiina, ñu teey ñi ñooy ànd, waaw, ñu baax ñi daal ñoom ñoo mën a ànd ci déggin woowu. Buñ waxee kàddu goo xam ne kàddu gu teye la, muy kalimatu tayyib, kalimatun tayyibatun ida lam yakun fiha makruhun, mooy wax joo xam ne lu ñu bañ nekku ca, lu ñu sib nekku ca, lu araam nekku ca. Te mooy seede ne mel ne ku wax laa ilaha illallah muhammadan rasulullah. Noonu la teey kon ñëwee ci xadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci am njàngaleem, ci ay déggin yu wuute. Waaye saa suñ jëlee baat bi toftal ko ak menn mbir, mbir mooma da koy jox déggin wa nga xamante ne moom la laaj. Ba ci bu ñu waxoon wa laylatun tayyiba, la nga ciy dégge mooy aminatun kasiratul xayri. Loolu mooy dem ba ci buñ ñëwee dëkk bi dëkk bu teey la, dëkk bu baax la, baldatun tayyibatun wa rabbun xafuur, ca sóoratu saba. Boo ñëwee nag ci aw déggin wi nga xam ne moom lañ ciy am, ci li tax ñu indi waxtaan wi, wala déggin wi nga xamante ne moom lañ ci déggee ginnaaw bi ma waxee luxa bi, ñu ne la istilaaxan. Imaam alkafawi yu day wax ne atayibu maa aftaaka xalbuka an laysa fiihi junaaxun. Nee na lu teey mooy loo xam ne boo ko laajee sab xol, waaw, boo laajee sab xol, sab xol da koy nangu, nga xam ne doo ci yëg benn bàkkaar, doo ci yëg genn njuumte gu ci nekk. Am ñu wax ne atayibu maa yustalazu minal mubaaxi, ñu ne lu teey mooy loo xam ne nit ki mën na caa amee bànneex ci yu dagan yi nga xamante ne daganal nañ ko ci moom mu lew ko. Am ñu wax ne atayibu maa laa yuxsa allahu fi kasbihi wala yataazza xayawaanun bi fi'lihi. Ñu ne lu teey mooy loo xam ne bi ko nit ki di fàggu di ko sàkku, jaaralewu ko ci mooy yàlla, waaye doonul loo xam ne da koy lor wala muy lor ba ci bàyyima yi. Boo ñëwee ci beneen boroom xam-xam bu ñuy wax Arraghib, day wax ne wa aslu tayibi maa tastalisuhu alxawaasu wa maa tastalisuhu nafs. Nee na cosaanul yu teey mooy loo xam ne sa yëg-yëg, maanaam yëg-yëgu nit da ciy bég, bakkanam itam da ciy yëg bànneex. Lu teey nag ci sharia maa kaana mutanaawalan min xaytu maa yajuusu wa bi qadri maa yajuusu wa min al makaani alladi yajuusu. Bu ko sariya waxee moom lam ciy dégge mooy loo xamante ne nii dafa dagan, kemtalaayal ni nga koy fàggoo dagan, palaas bi mu nekk itam dagan. At-tayyib min kulli shay'in muxtaarun lillaahi. Lu teey ci lépp loo ko mën a dégge, buñ ko waxee mooy loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala tànnal na ko nit ba mu mën koo jëfandikoo. Imaam Ibnul Xayyim rahimahullah ma ngi koy wax naan axtaara allahu subhaanahu wa taala min kulli jinsin min ajnaasil maxluuqaati adyabuhu wa axtasahu li nafsihi wa artadaahu duuna xayrihi fa innahu taala tayyibun laa yuhibbu illa tayyiba. Nee na suñ boroom subhaanahu wa taala dafa tànn ci mboolem yim bind yoo xamante ne dañoo teey, dañoo teey, mu jagleel leen maanaam ngërëmam, waaye jagleel ko doomu aadama ngir mu mën koo jëfandikoo, ndax suñ boroom ci boppam ko teey la te bëggut dara nag lu teey, maanaam bëggut nit ki lekk lu xaraam wala loo xamante ne da koo njublang ba am ko, wala loo xam ne ay tappale la, wala yoo xamante ne yu demee noonu la. Loolu mooy baat bi nga xamante ne mooy baatu atayibaat ak baatu atayib. Moo tax suñ boroom wala yaqbalu min al amali wal kalaami wa sadaqati illa tayyib. Suñ boroom du nangu ay jëf wala wax wala sarax lu dul ne Dafa doon loo xam ne lu teey la. Jëf ju teey mooy nga jaarale ko ci njàngal mi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wax ju teey mooy nga wax lu baax, bañ a wax safaanu mbaax. Saraxe mooy nga saraxe ci lu dagan ba noppi kàddu yu koy yàq bañ caa topp. Fa tayibu min kulli shay'in huwa muxtaaruhu taala. Yu teey ci mbir mu man di doon mooy la nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala tànn bëgg ñu jëfandikoo ko. Bu ñëwee nag ci li nga xam ne mooy lekk lu dagan, lekk lu dagan dafa bokk ci, wala lekk ci yu teey yi dafa bokk ci yi nga xam ne day yóbbu jaam bi ci ak yëkkatiku ay maqaama, day yóbbu jaam bi ci yëkkatiku ay maqaama. Ndax wa amma xalquhu taala fa aamun li nawayni wa bi haada yuclamu unwaanu sacaadati al abdi wa saqaawatihi, fa inna tayiba laa yunaasibuhu illa tayibu wala yarda ila bihi wala yaskunu illa ilayhi. Suñ boroom subhaanahu wa taala ci mbir moomu boo ko xoolee day mel ne ñaari xaaj la. Texe gi nga xam ne mooy texe jaam bi ak texe di jaam bi, ñaari yépp day dugg fu mel noonu. Ndax ki nga xam ne day jëfandikoo yu teey yi, lim koy jural mooy mu mën a jeexal ak dundam ci jaamu yàlla ak topp yu teey yi, nga xam ne ci lu koy tax borom bi gërëm ko ci lay nekk. Loolu da koy indil ak dal, da koy indil xolam itam dal, nga xam ne kàddoom ya day teey. Te loolu la fa lahu min al kalaami al kalimu tayibu alladi laa yas'adu illa llahi wala ila llahi taala ila huwa wa huwa ashadu shay'in nufra an il fuxsi fi l maxaali wa tafaxusi fi lisaani wal basaa'i wal kadibi wal xiiba. Safaan ba mooy kàddu yoo xamante ne teguwut ci yoon, te kàddu yooyu day bokk ci yi nga xamante ne mooy wax yu ñaaw yi nga xam ne ay bàkkaar lay julal nit te làmmiñ di ko def. Mooy fen, muy jëw, muy bépp wax, muy rambaaj, muy sos, muy wax lu sa yoon nekkut, wala bépp wax boo xamante ne wax ju ñaaw la. Wa kullu kalaamin xabiisin, bu boobaa day dugg ci safaanum ñàkk teey googu nga xamante ne teey daa ñëw ngir jàngale ko. Moo tax baatu yu teey yi, baat boobu laa mën a jël muy baatu yu teey yi, waaye boo ne woon baatu yu dagan yi, yu xaraam yi day taxaw doonu safaanam. Boo nee baatu yu teey yi, yu teeyut yi day taxaw nekk ab safaanam. Léegi nag biñ la waxee ne la suñ boroom subhaanahu wa taala ku teey la, du nangu lu dul ku teey. Te bu ma demee ci xadiis yi danaa la nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu rombee waaja mu yëkkati ay loxoom di ñaan, mu ne borom bi du nangu ñaanam gi, ndax moom kat lim sol dafa teeyut, mooy dafa daganut, kon da koo moomut, dafa lewut. Lam lekk mën naa doon lekk gu xaraama lekk ci jullit, loolu lu xaraam la. Léeg-léeg mu doon lu dagana lekk ci jullit, waaye yow teeyut ci yow ci nga war koo lekk, ndax moomoo ko te digaluñ la nga def ay pexe ba jot ci lu dut yoon yi nga xam ne moom la sariya bëgg nit ki jaar ca ba am ca wala ba am ko. Nga xam ne ay jëf mënta baax lu dul ne jëf ya boroom da koo jëfandikoo ci anam gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam rëdd ne nañ jaamoo noonu yàlla. Moo tax kenn du rëddal sa bopp ni ngay jaamoo yàlla, déedéet. Boo bëggee topp borom bi subhaanahu wa taala tam gërëm la, da ngay laaj yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ku bëgg a am ngërëmul yàlla nooy def? Mu ne la da ngay wax baat yii moo lay boole ci daayira bi, nga wax baat yi kon adhéré nga. Mun la ku ci bokk da ngay def jëf yii, mooy yiñ lay sant ci bis bi. Suba na nga julli ñeenti rakka, tisbaar na ñaari rakka boog baal leen ma, tisbaar na nga julli ñeenti rakka, takkusaan na nga julli ñeent, timis ñett, gee ñeent. Ne ko yii mënta ñàkk, mënta ñàkk. Boo sawaree te bëgg a xeeñtu lu yokk say tiyaaba, ñaari rakka yi fajara ngi fi, def ko moo gën àdduna ak li ci biiram. Am na yeneen naafile yu dugg ci loolu yépp ba naafile yi jeex. Nga ne ko tukki wala kongare bu mag bi, mu ne la benn yoon ci sa dund boo ko mënee na nga aj màkka. Boo ko mënaatee nag te bëgg a yokk say tiyaaba it, mën ngaa umra ji, mën ngaa demaat ci yeneeni at, waaye benn yoon mooy farata ci yow. Sarax mu ne la far force boo amee nangam ci alal at mu jot na nga ko calcul génnee ci nangam jox ko ñu ko yittewoo. Boo sawaree nag te bëgg tiyaaba ci sa alal it, mën nga ciy comp di saraxe ak a joxe te yàlla tax.
Noonu la yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàngalee ni ñu topp yàlla ba tomb yooyu yépp jeex. Loolu mooy toppin wu teey wi, mooy jaamu yàlla gu teey gi nga xamante ne moom la ñu rëddal. Bu ñu yàlla mayee ñu dund ba suba, yàlla nañu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, daañu wéyal tomb waxtaan woowu nga xam ne moom lañ tàmbali ak yéen. Yàlla nañu yàlla boole nangul, yàlla nañu yàlla boole sàmm. Ñoo ngi leen di jéggalu baax a baax te di leen baalu àq, di ñaan borom bi mu boole ñu jéggal. Di ndokkeelaat soppee Almisbaax yépp ci koor gi ñu nekk. Yàlla ñu yàlla nangul suñu koor, yàlla ñu yàlla nangul suñuy julli, yàlla ñu yàlla nangul suñuy sarax. Docteur Anna Dia, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu sëriñ bi, di nuyu waa hôpital bi ak mboolem sopp yi nga xam ne ñi ngi jaarale seeni nuyoo ci yow muy agsi ci ñun. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.